Jërë ngeen jëf mbokk yi internet yi ñuy topp à travers Rafah TV, la chaîne de télévision culturelle et religieuse. Amaat nañ mbégte ak bànneex ànd ak yéen ci suñu plateau Magal, comme niñ ko doon defee depuis le début, depuis le premier safar ba léegi. Ñu ngi def ay waajtaay plateau yu am solo. Xam naa nag plateau bi duñu ci wet ndax fas nañ ci fàggoo ak Serigne Mbacke Seye, nekk chargé de communication commission sociale bu Touba ca kanam. Xam naa bala ñu dugg ci tontu ak laa ñi, Serigne Mbacke, dama lay bàyyi nga nuyoo ko mbokki internet yu Rafah TV. Serigne Mbacke, ñoo ngi lay nuyu. Ginnaaw nuyoo beeg ziar bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokki internet yu Rafah TV.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Barakat Cheikh al Xadim. Ñu ngi leen di nuyu, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel jamono ji ñuy wax ak yéen Rafah TV, di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru mbégte wi nga xam ne si moom la ñu nekk, muy weeru safar. Di ziar ak di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, mu yeggale naal yi mu sumb ba sumbaat yeneen te mu ànd ko ak mbokki taalibe yëpp. Ci noonu la ñu jaaree nuyoo sunu ziar ak sunu nuyoo ci ki nga xam mooy Sëriñ Habibullahi Mbacke mi nga xam moom moo jiite commission, moom moo jiite association Nourou Darayni Touba ca kanam, ak mbokki taalibe yi nga xam ñoo koy jàppale ci ginnaawam, muy kilifa yi nga xam ñoo koy jàppale ci liggéey bi yëpp, ku ci mel ñoom Sëriñ Abdoul Ahad, ni ko noonu si Abdou Fatah Gueye mi nga xam ne moo jiite association bi. Waaye ñëwaale fi tamit ci turu commission sociale nga xam ne Sëriñ Moutala Abdou Fatah moo ko jiite, soxna Seynabou Sène topp ci. Ñu ngi leen di nuyu ak mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir commission boobu di commission sociale, di leen jàppale ci liggéey bi nga xam moom mooy liggéey bi Serigne Touba bi di Touba ca kanam.
Jërëjëf Serigne Mbacke Seye ci nuyoo bu am solo boobu nga xam si ne nuyoo nga ko. Ñoo ngi lay fay nuyoo, di la wax dalal ak jàmm ci kër gi, di rafetlu sa teewaay fii tamit. Serigne Mbacke, yow yaa ngi bokk ci association bi di Touba ca kanam. Touba ca kanam, lan moo nekk waajtaayam ci waajtaayu magal gi nga xam si ne moom la ñu dëgmal?
Touba ca kanam Nourou Darayni, jamono bi ñu toll, bu ñu xoolee danañu xam ne ñu ngi ci màggal gi bu baax a baax.
Ñu ngi koy dund.
Ñu ngi koy dund, waaye waajal nañ ko bu yàgg yàgg. Ndax bu ñu xoolee rek fii ñu toll nii, ku ne xam ne ñu ngi ci nawet. Te booy xool dëkk bii di Touba, ni mu yaatoo, ni mu réyee, bëri na mbedd yoo xamante si ni na mu mel xaw naa doy waar. Loolu nag Touba ci kanam négul ba tey ji mu sóobu ci. Boo fàtte ko, 2 at ci ginnaaw lancé woon nañ benn jaayante boo xamante si ni opération defar yoon lañ ko tuddee woon. Booba ñu ngi doon bàyyi xel bu baax a baax nawet bi nga xam ne dina nekk ci biir màggal gi, ci nga xam ne moo nekk at yi ñu ci kanam, te ñoo ngi ci nii, te ci kanam dana des na ci at yi ci kanam. Ba tax na mbedd yu baree baree bari, ay yoon yu baree bari, mooy ay yoon yu ama am solo ci dëkk bi, nekkoon ay porte d'entrée, mu defaroon ko ngir waajal gan ñi nga xam ne dugg bee génn bi du am benn jafe-jafe, ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum inondation jëm ci dëkk bi sell bi di Touba. Waaye yim ci mën a defar tali mu tali ko, yi nga xam ne ay radier la ko mën a def aussi mu defar ko ay radier, ba nga xamante si ni foofa jamono ji ñuy wax yéen moom daana taa at yi ñu génn, mën naa am foo xam sax 20 at ci ginnaaw daana taa wala lu ko ëpp. Jamono ji ma ngay dox, macha Allah. Bu dee fii ñu toll nii ak yéen ci comme que 18 safar édition 2022 1444 la ñu wax. Bu ñu xoolee yàggul dara rek ci fan yee ñu génn, ci li nga xamante si moom mooy commission bu am solo bi di commission santé. Touba ci kanam organisé woon na benn consultation gratuite jagleel ko population bu Touba, ci ñeenti poste de santé yi nga xamante si moom moo ko tabax ba askan di fa fajoo. Ñu nekk dañ fa def consultation gratuite ba am solo ngir waajalee ko màggal gi. Waaye tamit soxna yi nga xam ne ak borom kër yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi te xëy na seen doole poste bariwul, ñu mën leen a may benn consultation gratuite boo xam ne dina tax ñu mën a xam seen wér-gu-yaram ak fan la toll ak yu ni mel. Loolu ci weeru safar gi lañ ko defoon, yàggul dara. Waaye tamit li nga xamante si moom mooy jamonoy inondation yi nga xam ne am na ci dëkk bi, ku ne mbedd, comme ni ma ko waxee léegi, bëri na mbedd yoo xam ne taana. Touba ci kanam dugg na ci quartier yu baree baree bari biir dëkk bi, Kër Ñang, Guy Mbind, fu baree fa foo xam bu ko doon lim dina bari, ngir manque ndox ma nga xam ne moom moo fa nekk. Ndax bu ñu seetloo, bëri na ci mbedd yoo xam ne rawatina yi gën a jege jumaa ji am na jafe-jafe yi dem ak dikk.
Foofu laa bëggoon a dikk ak yow sax, sëñ Mbacke, surtout ci foofu nga wax ci wàllum tali yi. Jamono ji man récemment damay descendre, damay wàcc sur le terrain. Ay tali yu bëree bëri dama fay dem, ñu may jàmbat ne ma tali yu yàqu la ca man. Loolu ma dama ko teg sama bët. Ay tali yu bëree bëri yoo xam si ne yàqu na, yu ci bëri nag boo fa demee, comme noonu nga wax, danañ wax ne Touba ci kanam dox na fi jéego wala Touba ci kanam dooroon na fi jéem kii, mais taxut ba léegi mu sotti. Ca wax nga sànq ne jublu ngeen ci dox ci ay jéego jëm ci tali yooyu. Ndax mën nga ñëw dikk tali yi nga xam si ne jot ngeen ko réparé?
Waaw, tali yi nga xamante si jot nañ ko liggéeyoon nañ ko, am na ci yoo xam si ñu ngi koy defar ba léegi, parce que foo xoolee fu mel ne si xaw ga ak fu mel ne ay côté nu mu tuddati yoonu kër seen ñaan beeg yu ni mel. Liggéey bi egguloon, desoon na. Waaye teewul ñu ngi ci doon def ay puits d'infiltration yoo xam dina mën a tibb ci ndox mi lu baree bari, ba tali yooyu gën a mën a libre. Fi mu toll boo fa demee, macha Allah, di nga gis ne la fa Touba Ca Kanam def, macha Allah, nekkul loo xamante si ni lu yomb la, tellement liggéey bi jafe woon na, def na ci koom yu bari. Waaye loolu li muy wane rek mooy dëkk bi nga xamante si moom moo di Touba.
Yitteel gum yitteel Touba ca Kanam ba tax saa su nekk 1000 francs yi muy laaj murid yi ñu di ko joxe, ñu di leen ko dugalal foofu nga xamante ni moom mooy bërëb yooyu noonu. Bëri na ci daal ci tali yoo xamante ni defar nañ ko. Mën naa tudd benn, nu mu tuddati, Kër Sëñ Ñaan Diop, Seexaw ga, fi nga xamante ni moom mooy Tokkoor ba tamit nekkoon zone boo xamante ni ni mu doon taawee kéemaan la. Foofu Touba ca Kanam defar na ko ba fi mu toll nii képp koo xam ne am nga problème duggee garage Daaru jëm si jumaa ji, foofu am na inondation, mais bu la neexee mën ngaa ñëw ci corniche Belel bi, jaar buntu Tokkoor bi, jaar Daaru Xudoos, ñëw ba ci jumaa ji, te doo am benn jafe ci wàllum dem beeg dikk bi.
Loolu nekk na loo xam si lu ñu teg bët la, muy yoonu Tokkoor bi. Yoonu Tokkoor bi moom, ku fa jaar tey ji da nga jaajëfal waa Touba ca Kanam. Waaye nag sëñ Mbacke, fii nga xam si ne mooy tali yi nga xam si ne ñoo def autour de la mosquée, yu ci bëree bëri dañoo yàqu. Loolu lan la ci Touba ca Kanam di xaar?
Waaw, xam nga Touba ca Kanam jamono ju ñu toll, xëy na moom objectif am mooy 2 millions de murid yoo xam ne chaque fin de mois danañ joxe 1000 francs. Boo xoolee loolu des na liggéey boobu, li ñu ko bëggee dëgg-dëgg amaguñ ko. Moo tax fi suñu doole toll Maanaam ni murid yi waroon a wuyusee ak ni ñu ko ni ñu fexe woon ba saxal ko.
amuñu fond bi.
Ndaxte boo xoolee ñu ngi waroon a ñu ngi boo xoolee projet bi mi ngi nekk 2 milliards par mois. Mais amu mosuñu am benn mois boo xamante ni sax am nañ lu mat 300 millions par mois. Kon loolu day 2 milliards weer bu nekk, parce que 2 millions dañoo jàngat ne Sëñ Habibulahi Mbacke dafa gis ne Cheikhul Khadim am na lu mu néew néew 2 millions taalibe ci réew mi.
2 milliards weer bu nekk. Lu ko
kenn ku nekk, waaw, ci xayma rek, ci gàttal. Bu fekkante ni murit bu ne saxal nga 200 ci Touba ca Kanam weer wu dee wu nekk, 2 millions, 2 millions de murit yooyu noonu day nekk 2 milliards par mois. Bu boobaa xam nga loolu mooy objectif bi. Mais teewul doo toog rek di xaar naan damay xaar ba 2 milliards yi mat moo doo ko tàmbalee liggéey. Touba ca Kanam 100 millions yi mu njëkk a dajale poste de santé la ci tabax. Toogul di xaar ay milliards. Li mu am rek fu mu toll, li Cheikh Mamadou Fadel waxoon Cheikhul Khadim ci barabam bi ni ko fii la ñu toll, tollal la fi. Touba ca Kanam fi mu toll ci ay moyens, foofu la toll ci liggéey Touba bi. Bis bu ko rombee da nga gis mu gën a feeñaat bu baax a baax ci dëkk bu sell bi nga xamante si moom moo di Touba. Naam, murid yi war nañoo gën a soññaat seen bopp bu baax a baax, comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee démb, bërki démb, ci Touba ca Kanam, fexe ba saxal seen 200 weeru dee wu nekk ñu di ko joxe, waaye saxal ci seenu njaboot aussi ñoom it ñu di ko joxe, ba nga xamante si 2 millions de murid yooyu moom ñu fexe ci 2022 bi ñu nekk balaa moo jeex ñu mën a téye gab boobu, xam ne bu boobaa nag lépp loo xamante si ni lu Touba ca Kanam war a def la, dana ci def kemtulaay kàttanam comme ni mu koy defee jamono ji nga xamante si moom la ñu nekk. Boo xoolee zone yi, comme ni nga waxee sànq, yoon yi nga xamante si ni moom moo wër jëm si ci côté jumaa ji, benn ci yoo xam si manque na ko ba pare. Dafa nekkoon ci ndox, lépp dégagé na ko. Boo duggee fii fu ñuy wax mbal, foofu rajo def na fa rajo ci opération defar yoon ba ndox ma fi mu toll instant bi mi ngi dem tax ma mbal yoon la benn la ci yoon yi nga xam dafa jëm si jumaa ji ak yeneen zone yu baree baree bari yoo xamante si ni mi ngi ci biir dëkk bi seen
Man dem naa ci benn lieu sax foo xam si ne tey dafa yàqu, muy yoon bii jógee gaar bu mag, gaar bu ndaw, jóge marché Ocass jëm ci fi nga xam si ne mooy jumaa ji wala jëm ci armée li bàq wala armée lu njëkk ya. Tali boobu foofu fii nii dafa taa, day yàqu. Mais dañoo waxoon ne Touba ca Kanam jël na engagement na da koy defar, mais dañoo dikk ne du dañ leen ko gàntal mu ñu bañ ko defar. Loolu ñan la, ñan ñoo leen ko gàntal?
Non, xam nga loolu xëy na du ma ci mën a dugg dëgg-dëgg, waaye lépp loo xam ne daal jafe-jafe la mi ngi ci dëkk bi, bépp citoyen wala bépp murid boo xam ne teg nga ci sa bët te nga xam lan mooy Touba ca Kanam, da nga indi jàmbat loolu, indi ko Touba ca Kanam. Touba ca Kanam nag bëri na projet yoo xam ne mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci ay xalaat, mi ngi ci ay idée naka la koy réaliser. Yooyu yëpp bëri na xëyum ndaw ñeeg yu baree baree bëri yoo xam ne mi ngi ci biir, mi ngi Touba ca Kanam mi ngi ciy liggéey, mais dafa nekk loo xam ne mi ngi koy togg te ñoragut. Bu dee li jëm ci wàllu boobu, du foofu dong, bëri na feneen foo xam ne Touba ca Kanam mi ngi ciy liggéey, mi ngi ciy xalaat. Bu sottee rek incha Allah danañu ko indi jébbal ko li nga xam ne moom mooy askan wi.
Fu ci mel ni fii nga waxoon tamit ci yoon Tokkoor bi, ginnaaw defar ngeen tali bi, assainissement macha Allah, ndox mi mi ngi jàll. Waaye ci kaw tali bi dafa am ay jali suus. Am na ñoo xam si ne wax nañ def nañ recours, def nañ, lancé nañ appel au niveau de Touba ca Kanam pour ñu dikk tonni suuf soos nga xam si ne mooy téye ndox bi. Mais ba léegi réaction Touba ca Kanam amagun ko.
Non, foofu def boo xoolee la nga xam si moom mooy radier bañ fa def, dafa nekk ci suufar lañ fa waroon defar lépp. Chaque année dañ koy defar, saa bu nawet bi jub see bala ñu cay egg. Boo xoolee daaw waa Kër Sëñ Daaru Asan Njaay lañ ci àndaloon, ñu liggéey ko liggéey ba ama am solo. Cette fois ci noonu lañ ko defaat, ndax boo ko bàyyee noonu xëy na bu année bi ñëwaatee ba nawet bi ñëw, da nga gis ne dana xaw a am ay quelques jafe-jafe, parce que yoon la boo xam ne trafic bu doy waar moo fay am. Mais teewul Touba Ca Kanam manque na ko, ànd ko commission bi nga xam moom mooy commission environnement, la ca war ci set setal ak yëpp, nettoyage ak lépp def na ko. Fii ci jumaa ji nga xamante si ni moom mooy yoon bi nga xam moo jëm Gédé, boo jaaree bu tourné bu kër Sëñ Moutala, da nga gis foofu am na benn rajo bu am jafe-jafe. Gis nga boobu noonu Touba Ca Kanam jël na ko ngir fas yéene ko defal. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sottel ko. Kon daal fépp foo xam ne jafe-jafe la te niñ ci biir dëkk bi moom, jàppal ne Touba Ca Kanam mi ngi koy may gët, mi ngi koy bàyyi xel.
Alors sëñ Mbacké, li ñuy faral di nemmeeku mooy en général Touba Ca Kanam bala mu jóg rek dem sur le terrain, màggal gi dafa jub wala nawet bi dikk. Est-ce que yaakaar na mu est-ce que jotul nag muy nekk bu nga xam si ne noor bi jot na wala màggal gi ñëw dara xewut, mu jóg dem sur le terrain, yenn béréb yi xam si war nañ ko defar ñu defar ko, wala loolu nekkul sa xalaat?
Non, Touba ci kanam, Touba ci kanam, ku ko xam da nga xam ne moom doxul ci noonu toog di xaar màggal. Moom mosul toog di xaar màggal. Yow koo xamante ne avant dëkk bi di nekk ci ay inondation, waajaloon nga ni biñ la waxee ni la Touba ci kanam tuuti màggal gi ci biir nawet lay nekk. Mu di ci muy liggéey ay tay, di liggéey ay rajo, di liggéey tokkoor baag yu demee noonu, kon kooku xam nga ne xaarul màggal.
Kon loolu waru koo xaar.
Mosu koo xaar.
Da koo xaar ndax fi mu toll nii lu nga wax projet yi bari na ci yoo xam te ne fi mu dañ ko tàmbali, mais bu ma fi yeeg màggal gi du fi yegg, ca bu màggal gi weesu dañ koy bàyyi noonu.
Non, projet yi nga xamante si moom simboon nañ ko, boo xoolee récemment rek fi nga xam si moom mooy yoonu Ndaamaatu bi, gis nga ni mu meloon. 5 at wala lu ko ëpp toog nañ fa, kenn mënu faa jaar. Gis nga ni ko Touba ci kanam di liggéeyee. Donc te projet boobu xam nga ni noppi na. Xëy na am na lu ci doxoon suñu diggante ak ñi nga xam ñoom ñoo ko am luñ ci, parce que benn partie bi la ñu waroon defar, mais Touba ci kanam mujj na jël lépp fas yéene ko defar. Te fi may waxee yow ni, incha Allah balaa màggal ba fekkee ne suñu borom dogal na ko, dinañu ko inauguré, ñu ubbi yoon boobu nga xam da nga gis liggéey bu am solo bi nga xam Touba ci kanam def na ko fa.
Bref, ñu jaajëfal la rek. C'était juste une parenthèse boo xam si ne waroon nañ ko ubbee ci thème bi, comme dafa nekk sous commission boo xam si ne dafa nekk ci Touba ca kanam. Waaye nag waxtaan bi, li nga xam si ne mooy solo si dëgg wala li nga xam si ne moo ko fi indi dëgg mooy commission sociale. Commission sociale nekk sous partie ci wala sous commission ci association bii di Touba ca kanam. Sëñ Mbacké, sous commission sociale naka la waajale màggal gi?
Jërëjëf sëñ Sini. Commission sociale bu Touba ci kanam, màggal gii nga xam ne moom mooy màggalu Touba di 18 safar, moom dafa bàyyi xel ci aspect yu bëree bëri.
Comme yan?
Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne ay néew ju doole lañ te nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, ni ma koy waxee woon démb ci benn télévision. Li ngay gis fii nii mu wër jumaa ji, mu bëri ful, mbooloo mi bari, ngay gis bernde yi di nekk ci kër gu ne ci nga xam ñoo dëkk ci biir corniche bi.
Ba bay yàqu sax.
Bernde yi dem bañ koy tuuri muy yàqu.
Alors que am na ñoo xam si
Am na beneen Touba, geneen Touba goo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi. Te ñooñu loolu dañ koo soxla.
Dëgg la.
Li nit ñi di jënd ba mu ëpp ba muy ba koy tuur, nañ ci bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñooy way néew ji doole yi. Bis bi ñu jëm du bés boo xamante ni dañ cee war a tàllal loxo di yalwaan. Way néew ji doole waruñu ci tàllal seen loxo di yalwaan.
Ku ci nekk da nga cee war a gis sa bopp.
Parce que bis bi bisu mbégte la. Kenn ko da ngaa war a am loo doy fa nga nekk. Daanu dajul suuf, waaye nga fexe ba am loo xam da nga ci mën a màggalee. Te bis bi nekk na bis boo xam ne xat na, ku ci bëggoon di yalwaan dem ak dikk bi dina la indil ay jafe-jafe. Boo jógee fenn ñëw ci dëkk bi di yalwaan, bala ngaa delluwaat fa nga dëkk mën ngaa jël une longue journée. Loolu moo tax ni mu ko defee woon daaw, at mu nekk muy xalaat ci quartier yi nga xam ne ay quartier périphérique la, mu samp fa ay waañ, waañ yoo xam si lépp lu fa jëm, lépp lu fay dem, lépp lu fay dee, comme ni ko olof di waxee, commission sociale bu Touba ci kanam moom moo koy joxe. Muy jëndal leen nag sobleeg la ca war a dem ak nu mu tuddati ba ci café ga ak suukar sag lépp, commission sociale fas yéene ko jox waañ yi nga xam mooy quartier yooyu. Daaw def nañ ñeenti quartier. Ren ji
Daaw def dégg naa ñeenti waañ ngeen defoon daaw.
Waaw.
Ren ñaata waañ ngeen prévoir?
Ren aussi prévoir nañ ñeenti waañ ci ñeenti quartier yoo xamante benn bu nekk dañ fa samp ay grande cuisine. Su ko defee ña dëkk ca gox booba ñëpp danañ fa mën a màggalee. Te duñu dikk ci dëkk bi.
Quartier yooyu yan la?
Waaw, quartier yi buñ ko mi ngi mel ne fii nga xamante si moom mooy quartier Sanc Daaru Sow, xam ne moom moo nekk ci côté deux voies bi jëm ci autoroute bi, ak fi nga xam ne moom mooy Sanc Tindóodi, ak fi nga xamante si moom mooy Sanc Daaru Salaam, ak fi nga xam ne moom mooy Sanc Daaru Karim. Nga gis boo xoolee ñeenti quartier yi mu la tuddal, day wër ndomb dëkk bi.
Day def alentour dëkk bi.
Waaw, mi ngi noonu. Fenn fu ci nekk da nga gis ne nu waay duggee rek da nga gis ne foofu am nañ fa waañ. Te foofu ay quartier lañ yoo xamante ni boo fa ñi nga xam ñooy yëngu ci presse bi war nañ fay dem màggal di xool yenn situation la ñuy dund. Di bañ di ñu wan rek li nga xam moom moo nekk ci biir dëkk bi.
Dëgg la.
Wo ñooñu wane leen aussi dina tax ñi ci nga xam ne ñooy ñi ci biir dëkk bi dañu xam ne am na geneen Touba goo xam ne mi ngi ci biir Touba, waaye soxla na bu baax a baax a baax ay ndimbal. Loolu moo tax commission sociale bu Touba Ca Kanam di leen sampal li nga xam moom mooy ay waañ. Waaye foofu tamit yemuñu foofu, ndaxte jamono bi ñu toll li nga xamante si ni moom mooy malade yi. Malade yi nga xam ne si commission sociale bu Touba Ca Kanam at mi yëpp daf leen di jël en charge.
Malade yan ñiy màggal si wala ñoo xam seen ci dëkk bi
Non, malade yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi di wéyaale feebar. Ñun at mi yëpp boo demee liste malade ni mu toll kenn xamul, jéggi na dayoo. Ñii Touba Ca Kanam daf leen di toppatoo, ñoo xam opération la ñu war a def wala ñoo xam dañ leen suivre ci seen wàllum paj ak yu demee noonu. Yooyu yëpp Touba Ca Kanam moo ko jël, commission sociale Touba Ca Kanam moo ko jël en charge, di leen toppatoo, di leen toppatoo ba ñu wér ba delluwaat ci li nga xam moom mooy seen ay mbokk. Moo xam ñoo xam dañu war a jënd ay appareils ñu war a monter ci seen yaram laak yooyu yëpp. Loolu tamit lim bi boo xoolee bu ñu jëm see màggal tamit tibbaat nañ ci lim bu ama am solo, fas yéene leen faj ñu war tollal ci 28. Loolu tamit teewul bu màggal gi jeexee, bu màggal gi jàllee tamit dañ koy wéyal, dañ koy continuer, parce que feebar moom nekkul chaque màggal la nit ñi di feebar, mais année bi yëpp loolu ñu ngi ci. Donc loolu tamit liggéeyaat nañ ci liggéey ba ama am solo. Waaye tamit ci li nga xam moom mooy daara alxuraanu karim fàttewuñ leen, ndax social bu Touba Ca Kanam li nga xamante si moom mooy rôle am, boo xoolee bi jéego yi mu njëkk a teg mooy taxaw daaree kaamil yi nga xam moom mooy nekk fii ci jumaa ji.
Ci biir jumaa ji.
Ndax am na fi ay jullit ñoo xamante ne wala ay taalibe yoo xamante ni ñoom ñoo sasoo di jàng kaamil yi fi Serigne Touba santaane ñu war ko fi jàng bisu set. Ci li nga xam moom mooy ci xoromu jumaa ji. Foofu nag muy daara kaamil yi ni ci biir jumaa ji, ñooñu nag am na fu leen murid yi war a féete.
Ndax xëy di jàng lim bu toll noonu ci ay kaayam ci barab, mënoo ko boole ab liggéey.
Ca bis bi Yàlla sàkk la.
Ci bis bi Yàlla sàkk ñu ñëw. Ñooñu am na fu ñu leen war a mën a féete. Naam, Cheikh Mamadou Mountakha hafizahullah wa raa mi ngi ci def jéego yu ama am solo. Ñoom tamit commission sociale bu Touba Ca Kanam weer wu dee wu nekk dina yëkkati somme bu ama am solo, dimbalee leen ko.
Teg ko ci seen loxo.
Teg ko ci seen loxo. Moo xam dañ koy def ci wàllum dund, moo xam ak yu demee noonu, waaye commission sociale moom at yi yëpp mi ngi koy def te du ko jëlal. Foofu ma dugaale ci daara alxuraanu karim yi, ndax li tax ma jàmbale ci daara ji, daara kamil, daara alxuraanu karim yi xam ne ci biir dëkk bi te bëri ay tout tànk yoo xam ne dañu fay jàngee, ñu ci bëri ci suuf la ñuy toog. Naam, alxuraan lu barke la. Jamono ju njëkk ja xëy na ay moyens amul woon ba nit ñi ci suuf lañ daan toog, waaye fii ñu toll, comme que mën nañoo am ay moyens yu ñu mën a toogee ci basang tey jàng te seen njàng dara du ci nu mu tuddati, ñu ni nañ leen taxaw daara alxuraanu karim yooyu noonu nga xam ne tibb nañ benn somme bu mag a mag boo xam ne ay millions la, fas yéene ko dugal ci daara yooyu, jëndal leen ko ay basang comme ni nga xam noonu lañ ko defee woon daaw, ngir tout tànk yi nga xam ne ci suuf la ñu toog, amuñu fu ñu toog, ñu mën di toog ci basang yooyu di jàng.
Ndax loolu daara yi nga xam si ne ñoom ngeen jël engagé wu pour jël leen ay basang, mën nañoo xam lim bi ñaata la?
Daara yi, su ma ko tudd, su ma ñëw ci lim bi, xam naa mën na maa bañ a bëgg maa juum, waaye xayma nañ daal lu toll ci 5 millions yoo xam fas yéene nañ ko cay def, incha Allahu taala.
Lépp ay basang ngeen koy
Lépp ay basang lañ koy def, comme ni nga xam noonu lañ ko defee woon daaw. Waaye daal na nga xam ne daara juñ joxoon daaw, ñoom ña nga ci seeni basang ba léegi. Kon buñ joxaatee yeneen, bu ñu fekkente ne wéyal nañ loolu, at yi ñu ñëw Touba gépp dina daj, incha Allahu taala, bépp daara bu fi nekk am jafe-jafe toogu. Bokkut ak sax li nga xam moom mooy mbaar yeeg toilette yeeg néeg yi nga xamante ni commission réalisation bu Touba Ca Kanam mi ngi koy defal daara yi. Loolu tamit ñu ngi ci.
Alors da bu ma juumul, daaw boole woon ci ay xale, ay tout tànk yoo xam si ne war nañoo toll nañ ci dugg néegu góor. Ngeen bàyyi wàll leen xel, ngeen defoon ko daaw. Est-ce que loolu tax ren ngeen bàyyi ko wala mi ngi ci, bokk na ci programme bi?
Waaw, xam nga daaw loolu, chaque année dañuy xool li askan wi gën a yittewoo. Chaque année dañuy bàyyi xel li nga xam ne ñu ëpp ci ñuy demandé ak ñu xool sunu ay, nu mu tuddati, ndimbali ñuy jot, fan la mën a jëm, ñu jëmale ko foofu. Ndax nu ñu bëggee commission sociale taxawee ko ci dëkk bi rek, ci waa Touba la des ak ci jullit ñi la des, ci murid la des, fu ñu mën a nekk ci ñoom la des. Ndax bu fekkoonte ni fonds yi nga xam ne commission sociale bu Touba Ca Kanam am na ko dëgg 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 dëgg, kon da nga gis domaine yu bëree bëree bëri, da nga dégg ñu ne jënd nañ ay nag sax di ko séddale ay nit. Boobaa waa wàññi dañ ciy jóg, dañuy wut ay nag, kër gu nekk ñu jox la nag. Waaye xëy na niñ koy participer tolluwaayam des na.
Tolluwaayam ci jàppale leen Koñ.
Ndax li ñuy dugal ci commission sociale Touba Ca Kanam di ko dimbale askan wi, du ci 1000 francs yi lay jógee. Du mille, bokkut ak 1000 francs yi. 1000 francs yi, 1000 francs yi dëkk bi lañ koy defaree. Ñi bokk ci Touba Ca Kanam ak ñi bëgg liggéeyal Serigne Touba, ñoom ñooy fexe weer wu dee wu nekk ñu yëkkati benn somme jox ko commission sociale bu Touba Ca Kanam, jaarale ko ci seen numéro bi nga xam am na Wave, am na Orange Money, muy 77 914 26 68, di fa jaarale seen ay addiya ak seen i barkeelu. Loolu lañ commission sociale jël di ko dugalaat ci fi nga xamante si moom mooy askan wi. Donc foofu ma sànq rek maa ngi wax ci côté waajtaayu màggal gi, loo xam ne dama ko fàtte woon, bëgg naa mu ci ñëwaat tuuti. Muy xam nañu dëkk bi manqué na ndox, ndox mu ñu jëfandikoo.
Surtout, surtout.
Ndox mu ñu jëfandikoo.
Loolu moom, loolu nekk Loolu nekk na loo xam si ñu ngi koy joytu.
na ak léegi. Gis nga.
Ba démb rek dem naa fee ci armée li Baqiya. Ñu ne atum Yàllaa ngi ni ak ndox toq fa. Ca bu ñu naanee waa Touba Ca Kanam ñoo dikk au secours.
Kon loolu ñun yàgg nañoo taxaw ci askan wi te duñu xaar événement. Touba Ca Kanam yàgg naa jënd, bëri na forage yu ne ci dëkk bi yoo xam fi mu toll mi ngi dox, pompe yi ci nekk Touba Ca Kanam Nour Daari moo ko jënd. Ndax tolloo nañ benn jamono lu mat juróom benn forage ci dëkk bi am nañ jafe-jafe pompe, Touba Ca Kanam jënd leen pompe ñoom ñëpp ca jamonoy Covid bi ngir mu dox. Ci diggante daaw ak ren rek def nañ adduction d'eau ci ay cinq, ni ñu ko waxee, quartier yu bëree bëri ci biir dëkk ñoo xam ne mosuñoo am ndox. Boo dikkee fii rek, fu mel ne fii ci ginnaaw ndaam, foofu am na fa benn quartier boo xamante si ni côté daaru, yoonu daaru bi. Waa ji nee na 20 at 2000 la fa ñëwoon. Tey la fay doo gis robinet bu xelli. Nga xam ne 2000 ba léegi ñoom ci ay charrette lañ daan jël di dugg ci dëkk bi di root si di dem. Touba Ca Kanam fexe na ba indi leen fa ndox. Ñoom ñu am seen ay robinet di xelli comme ni nga xamante si noonu lañ ko bëggee. Waaye xam nañu loolu biir dëkk bi am na ci biir ba tey ci biir forage yoo xamante si ni am na jafe-jafe. Donc diggante fii ak màggal, li ñu man mooy may leen ndox ci ay citerne. Am nañ 14 citernes yoo xam ne fi mu toll ñu ngi def rotation ci biir dëkk bi. Di def rotation ci biir dëkk bi, di yóbbul nit ñi ndox, ñu koy def seen ay bërigo ak seen i bassin. Daaw defoon nañ ko, cette fois ci def nañ ko. Fii may waxee ak yow nii, bassin, citerne yooyu ñu ngi ci terrain bi di def seen léegi di may seen ndox. Foofu naa ci profité waxaale képp koo xam ne bëgg nga ci ndox moomu, da ngay ñëw siège Touba Ca Kanam, nga bindu, joxe sa contact ak sa adresse. Su ko defee ñu mën laa bind, incha Allah.
Jour tel ñu woo la ni la sa ndox mi mi ngi ñëw, fan lañ la koy indil. Su ko defee ñu waajal bassin yi ak yi nga xamante si moom moo ci war a dem. Sëñ Sini.
Ma dikkaat ci rebondiraat benn question boo xam si ne duggoon nga fi sànq, muy waa ñi nga xam si ne moom ngeen fas yéene def. Wax nga ne prévoir ngeen ñeenti cuisine, ñeenti waañ yu mag yoo xam si ne wax nga quartier yi nga xam ne moom ngeen ko fas yéene def. Quartier yooyu ñen ñoo fa nekk di toog? Waa Touba ci Kanam wala ñoo xam si ñu dëkk ca quartier ya la?
Foofu Touba ci Kanam bu ko defaree ba pare ba liggéey li nga xam si moom commission sociale bu waajalee li nga xam moom moo fa war a dem ba noppi, day dem ci délégué de quartier wala chef de quartier ya fa nekk. Woo leen, ñu woo bu dee association jeune am na fa wala mbootaayu soxna yi, ñu woo leen ñu daje ñu toog. Ñu leen lii la leen commission sociale fas yéene jàppale. Su ko defee ñoom nag ñooy waxtaan ci seen biir, xool naka la ñuy def ba loolu mën a yemb. Du tee danañ am ñoo xam ne ay superviseur la ñu doon. Parce que bëri waa na xëy na ñoo xam ne boo leen joxee lu mel noonu, yàlla bu ñu sant Lo ak Cissé, dana xeex ak xuloo, xuloo dana xaw a am seen biir. Du tee dañuy wut ay superviseurs yoo xam ñoom ñoo leen di superviser, buñ naree jàdd wala ñu nar a am genn kii genn réeroo, ñu delloo siwaat leen ci li nga xamante si ni moom mooy ci yoon wi. Loolu ñoom ñoo koy togg ña fa dëkk, waaye du tee dana commission sociale dina fa am ay superviseurs yoo xam ne daf leen di bàyyi xel. Ci waajtaayu màggal gi rek, loo xam ne jamono bi may wax ak yéen démb rek lañ ci jógee, muy assistance bi nga xam ne def nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy amee jàngoro yi li ñuy wax dialyse ci dëkk bi. Commission sociale taxaw na leen taxawaay bu am solo, wutal na leen ay garab yoo xam ne mënuñu koo ñàkk ndax ñoom ñoo ko sàkk woon ci nekk ci biir dëkk bi nga xam ci biir dëkk bi la ñu am place di fi fajoo. Waaye tamit indi leen ab dund bu am solo, muy ay saaku ceeb yu bari yoo xam ne jébbal na leen ko ngir ñoom it jox nañ leen ko démb ci centre dialyse bi nga xam moom moo nekk fii ci Jannatu, fa lañ ko doon livré. Ñu ciy nuyu au passage ki nga xam moom mooy seen président di Moustapha Diakhaté, moom moo ko recevoir démb. Loolu tamit jébbal nañ leen ko. Waaye ci waañ yi tamit nekkuñ ci quartier périphérique rek lañ nekk. Prison bu Mbàkke bii nga xam ne ay détenus ñoo fa nekk, ñoo xamante si ni suñu borom dafa dogal caabi féete leen ginnaaw. Daaw yóbbul nañ leen lépp lu jëm ci wàllu màggal ñu ngir ñu màggalee foofu, ndaxte foofu leen màggal gi di fekk, loolu la suñu borom dogal.
Togg wala ngeen togg pare?
Dañ leen a yóbbul ñoom ñu toggal seen bopp. Nag lañ leen yóbbul ak la ca war a àndal yëpp jox leen ko, muy prison bi nga xam mooy prison bu Mbàkke, niki noonu aussi prison bu Diourbel. Fenn fu ci nekk def nañ ko, waajal nañ ko comme ni ñu ko defee woon daaw. Incha Allahu taala dinañ ko yóbbuwaat muy prison bu Mbàkke ak bu Diourbel, détenu yi fa nekk ngir ñu mën a màggal. Ndax bés bi dafa nekk bés boo xamante si nii dañuy wax ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom moo wax ne yomal xiyaam di amul bis, waaye bis bu 18 safar dellusiwaatee, waa àjjana xéewal yi dana yokk ba ñu xam ne bisu màggal Tuubaa moo dellusiwaat. Waa sawara tamit li nga xam moom mooy mbugal ma dina wàññeeku bañ naan ba ñuy laaj lu xew, ñu leen màggalu Tuubaa moo dellusiwaat. Moo dellusiwaat. Loolu Cheikh Mamadou Moustapha moo ko nettali ki nga xam moom mooy Serigne Saliou. Kon loolu moo tax ñu ni comme que ñi nga xam ñoo nekk fii te ñu privé seen liberté, nañ taxaw ñooñ, ndax ku ne xam ne ñoom at mi yëpp ci naqar lañ nekk, ndaxte prison ni mu mel. Waaye ñu fexe ba mbi bisu 18 safar moom ñu gis ci seen bopp, au moins seen xol man cee bég seen siin.
Alors waañ yooyu ci laa dikkaat encore, ginnaaw bu ngeen toggee ba pare, distribution bi ndax ngeen koy doxalee?
Waaw, buñ toggee ba pare dañ koy def ay ndab, comme ni ma la waxee sànq ne quartier yooyu ñoom ñoo koy gérer. Kenn ku nekk, quartier bu nekk dafa am ay réalités yu fa nekk. Kenn ku nekk ñoom ña fa nekk ñoo ñu gën a xam naka lañ bëgg a organiser seen journée. Waaye ñun du tee dañ leen laaj ñoom naka lañ koy doxalee. Bu ñu ko waxee, bu fekkee ñun gis nañ ci lu gën a lenn, ñu proposer leen benn xalaat. Bu ñoom waa koñ, parce que da ngay ñëw ci benn quartier am réalité yu fa nekk yoo xam ne yow mënoo ko, xamoo ko. Parce que bu fekkente ne boo su duggee ci kenn ku nekk indi sa ndab, ñu bëri mën nañoo, ñii mën nañoo indi ndab loo xam ne sax mën na leen, mën naa ëpp waa kër ga wala du ko matee. Donc li ci ëpp solo rek mooy ñëpp ñëw ci penc bi ñu màggalee fa, ñu def màggal gu mag a mag, ndax dañuy fañ koy defee ci seen wàññi, dañuy ñëw jàng alxuraanu karim, jàng xasida comme ni ñu ko defee ci biir dëkk bi, ñu defee ko foofu. Waaye ci màggal gi nii tamit association yi nga xam ñoo nekk ci biir dëkk bi, mën naa ci tudd lu mel ne association bi nga xam moom mooy wàllu ak yeete, nga xam moom mooy taxaw lépp lu jëm ci wàllum xale yi réer ak bagage yi réer ci màggal gi. Commission sociale dimbali na leen benn fonds bu am solo bu toll ci 500 000, jox leen ko ngir gën a yombal seenu liggéey. Rabian Safar nga xamante si ni kuréel liggéey ku tegg tedd ki ci la Rabian Safar nekk. Dañoo am programme boo xam Rabian Safar lañu ko tuddee, muy xale yi nga xam ne dañoo nekk di nab nabi ci yoonu lislaam, ci yoonu murit, diggante alxuraan ak xasida, di wut xam-xam. Ñu defal leen li nga xam moom mooy ay concours laa ko mën a tuddee. At mu nekk ñu xool ñi ci raw, ñu jox leen ay neexal. Ñooñu def liggéey bi am solo, ndax bu ñu jàngatee jamono bi ñu toll, da nga gis ne bëri waa na leneen luy jóg di fëkk ndaw ñi di leen jëmale ci leneen, te kuréel liggéey ku tedd ki mi ngi def liggéey bi am solo ci loolu. Ñooñu laaj nañu jàppale leen, laaj nañu taxaw leen, ndax loolu ñuy def di joxe ay neexal, ay fonds yu am solo la. Ñooñu tamit commission sociale bu Touba Ca Kanam jébbal na leen ab somme bu am solo ngir seen liggéey boobu gën a mën a yem seen yi.
Macha Allah, mu nekk liggéey bu am solo wala liggéey boo xam si ne bu nar a am solo la. Waaye sëñ Mbacké, dégg nañ ñu ne daaw déployé ngeen somme bu toll ci 35 millions. Ren seen loxo egg na foofu wala eggu fa?
Waaw, ren moom li ñu fas yéene romb nañ 35 millions, bu fekkente ne li ñu bëgg nii, li ma wax fi nii rek li koy def. Ndaxte nu mu tuddati, tudd ma sax, am na yu bari yoo xam ne tudd ma ko, mu mel ne Néeg yi nga xam ne ñu ngi ko commission sociale mi ngi koy tabaxal way néew yu doole yi.
Ci waajtaayu màggal gi.
Ñu ngi koy tabaxal way néew yu doole yi waajtaayu màggal daaw. Bii tamit cette fois-ci même ak ay toilettes, parce que da ngay dem ci quartier yi, da nga leen sancaan, da nga leen di yërëm. Ñoo xamante ni ay sër la ñuy takk rek, ah, te la ñu suturloo, wala ay sànk la ñu takk te la ñu suturloo. Xam nga ne loolu doy na waar. Ñooñu tamit commission sociale taxaw na ci di leen tabaxal ay néeg, di leen tabaxal ay toilettes yoo xam ne mucc ayib lay doon, yoo xam ne boo ko indi woon ci biir dëkk bi tamit, alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ ciy wax. Ren incha Allahu taala daal fës nañoo yéenee romb li ñu defoon daaw ci ay koppar ci màggal gi, ba nga xayma ko ci lu jege ci 40 millions jëm kaw. Incha Allah fas nañ ko ci yéenee def ci li nga xamante si moom mooy màggal gi ak commission sociale bu Touba ci kanam.
Yàlla na leen ko suñu borom bi jàppandil ba ngeen defee ko anam gi nga xam si ne moom ngeen ko bëggee. Waaye sëñ Mbacké, depuis bi ñu commencé ba léegi dégg nañ nga wax quartier périphérique mooy quartier yi nga xam si ñoo ce sont les quartiers les plus reculés. Lan moo tax ngeen def choix bi ci quartier reculé yi?
Xam nga choix boobu noonu ñu def foofu, sànq junj naa ko, bëri na ñoo xam ne mën nañoo nekk biir Touba gi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, di fi jànge alxuraanu karim ba xëy na ba liggéey ba nekk magum jëm, te buñ tegul seen bët ci loolu duñ xam ne lii am na ci dëkk bi. Comme ni ma la ko waxee léegi. Te da nga fay dem fekk fa ñoo xamante si nii li ñuy wax bokkuñ sax ci yoonu murid, ci yeneen yoon la ñu bokk.
Te bu ngeen fekkee tamit ni ngeen defal murid yi ngeen leen di defal.
Amul sedd, amul lu mu koy waxatee, amul xaaj ak seen. Touba ca kanam boo dellu siwaatee ci social, commission sociale ni ñuy doxee ci social bi Sëñ Touba tegoon la. Sëñ Touba socialam dafa jéggi sax ñi nga xam ne duñ ay jullit, ndax bu ñu bàyyee xel dimbali woon na tubaab yi ci som ci ay koppar jamono bi mu nekkee njaareem. Boo digloo ñaan yi mu ñaan sax da nga gis ne da nga gis mu ñaanal jullit ñi, waaye da nga gis ñaan yoo xam ne si ni mboolem mbindeef yëpp lay ñaanal, da koy généraliser. Kon kooku ku koy liggéeyal te nga am as lëf loo xam ci yërmande gi mu ëmbaloon jullit ñi, da nga taxaw way néew ju doole yi. Doo taxawee naan ay kii fii la bokk ak nii la bokk, ameewul noonu. Ñun bu ñu fa demee sax lu dul ñi koy gérer mën nañoo bañ a xam seen tur ña ca des. Loolu duñ ko gëstu. Nit ay wax ba di la ñaanal, di la ñaanal ba tudd sëñ diw ne la man sax kat ci tariixa nangam laa bokk, waaye lii ngeen di def nangam ak nangam ak nangam, nga mën a xam ne waaye ñun loolu li jënte woon suñu yoon nekku ci. Quartier yooyu li ma la wax sànq, nit dana ne ci dëkk bi màggee fi, liggéey fi ba sax màgget, te du xam ne ñu sonnee nii ñu ngi ci biir Touba.
Waaye nag sëñ Mbacké, bu dee ñu sonn dong du ci ñi xam se ne ñu dëkk ci quartier reculé yi kese. Am na ñoo xam se ne ñu ngi fii ci wetu jumaa ji.
Waaw.
Tey ji bu nu añee duñu reer.
Loolu tamit
mën a am sa loxo jot sa ginnaaw, du maanaam du ci kër gu rafet, du ci dëkk fu sori.
Xam nga loolu da nga ma indi sax ci social bi weesu rek ñu def muy social ramadan bi. Ni ñu tànnee woon ay quartier, parce que léegi 5000 famille ci quartier périphérique yi. Tànn leen ngir jox leen ay ndimbalu ramadan. Tànn nañ ko ci biir dëkk bi. Tànn nañ ko ci biir corniche bi. Waaye xam nga màggal ñi nekk ci biir corniche bi du ñu am jafe-jafe lekk. Ndaxte boo xoolee ñi jege jumaa ji fii fépp ay bernde lay doon. Donc ñooñu duñu am sax, duñu am, mën nañoo jàpp duñu am jafe-jafe lekk.
Waruñu ko am.
Waruñu ko am. Ndax bernde yi, xéewal yi ñuy joxe daf leen di jege. Quartier yële na nga xam ne dem fa yombut. Dem fa yombul parce que benn da nga circulation bi ni muy demee la. Te amuñu benn doole, amuñu benn xalaat wala benn fenn fu ñu yaakaaree loolu. Jox ko ñooñu dafa ëpp solo. Naam teewul ñi ne fii tamit dañ leen jàppale ci ay koppar, ndax màggal gi tamit dañ génne as ay somme yu jëpp jàppale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi. Du ay waañ kese, waaye xaalis tamit ci la bokk, ngir jàppale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci biir dëkk bi.
Jërëjëf sëñ Mbacké, dafa mel ni sama technicien mi ngi may signalé li ñu jagleeloon ci waxtu mat na wala li ci des sa bëriwut. Boo doon sànni ay kàddu jëm ci seen waajtaay bi nga xam si moom ngeen di waaj, nga koy sànni askan wi nga xam ne moom ngeen fas yéene jëm, yéen kàddu lay doon?
Fi may daanelee sama kàddu fi laa waroon a ubbee. Muy barki démb ab jataay bu am solo boo xam ne dina des ci archive yi. Dina des ci li des ci jamono ñu di ko nettali. Muy jataay bi Touba ci kanam Nourou Darayni am ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Nga xam ne ni ma ko waxee barki démb, képp koo xam ne lu baax ñor na la wala lislaam ñor na la, rawatina nga di murit ni man Sëñ Tuubaa rek laa bëgg, Sëñ Tuubaa rek laa wóolu, Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar, lu ma am moo ma ko jox. Jataay boobu Cheikh Mouhamadul Mountakha def ak waa Touba ci kanam war naa def jeexit ci sa xol.
Ban jataay la?
Bi ñu inauguré li nga xamante ni bi ñu koy jébbale li nga xam ne moom mooy caabi bâtiment R+3 bi nga xam ne Touba ci kanam tabax na ko ci biir université bi, ndax Touba ci kanam joxe woon na 100 millions ci université bi. Ci bis ba ñu teg xeer ba, liquide lañ koy yëkkati def ko ci valise, indi ko Cheikh Mouhamadul Mountakha ci kanamam ci biir université bi, jox ko ko.
100 millions.
100 millions. Nga xam ne def na ko ci université bi, nga xam ne loolu bokkul sax ak bâtiment bi mu sémb noonu, nga xam ne fas li mu ci fas yéene ni mu ko xaymaa woon fasoon na cee def 800 millions ci bi nga xam moom mooy bâtiment boobu noonu. Bi ñu ko liggéeyee ba mu yemb, la fa war ci wàllum xarañteef te mu mucc ayib te tolloog dernière génération lañ ko mën a wax yëpp, ñu def ko fa ba mucc ayib. Ñu indi caabi yi di ko jox Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Mu ni seen kuréel gii dama cee am yaakaar.
Muy Touba ca Kanam.
Muy Touba ca Kanam. Mu ni seen kuréel gii warul bokk ci yi nga xam ne dañuy dem ba ci yàgg rek histoire di ko nettali naan amoon na fi. Bu ñu déggee ni mu waxee. Mu ni seen kuréel gii dafa war a dem ba bis pénc ba ci kanamu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Dafa war a wéy ba yowmal xiyaam. Mu ni seen kuréel gii da ngeen ko war a téye ba ci seen ak njaboot, seen i doom, seen i sët, seen i sëtaat, seen i sëtaat ba bis penc.
Macha Allah.
Cheikh Mountakha buy wax nga am dara ci bëgg Sëñ Tuubaa, da nga xam ne kii moo la raw.
Dëgg la.
Da nga xam ne kii fam ne sori na.
Dëgg la.
Fi mu toll ci digganteem ak sëriñ bi. Mu mag ñu bari, mag ñu fuuf ci ay at. Yàgg liggéeyal njabootu sëriñ bi, yàgg làq seen i ngërëm. Teewul mi ngi bëgg ba tey ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te ñun am nañ yaqin ci ne am na Sëñ Tuubaa gërëm na ko.
Macha Allah.
Jotaay bi mu toogee.
Alhamdulilah.
Muy wax kàddu yu mel noonu ak fi mu toll ci ay at, nga di ko xool di ko jàngat, mu dem ba yëkkati ba sax jotaay bi dem ci beneen niveau. Yow mi nga xam ne ndaw nga wala man nga, waroo seetaan benn yoon. Loolu Cheikh Mamadou Mountakha wax, muy ñaari référence yooyu mu joxe, war ngaa fexe ba bokk ci bi gën, mooy fexe ba bokk ci ñi yóbbu Touba ca Kanam ci kanamu Cheikhul Khadim. Loolu waaye waroo bokk ci ñi beneen bi. Beneen bi mooy ñi nga xam ne Defuñu dindiwuñ.
defuñu dindiwuñ.
Wala buñ joxee tey suba duñ joxe. Touba ca Kanam doxewul noonu. Dañoo bëgg kenn ku nekk weer wu dee wu nekk nga dugal sa 200.
Dëgg la.
Nga saxal ko mu sax. Parce que sax ki mooy li am solo. Parce que mu dox nga joxe tey, ëllëg joxe woo, amul njariñ. Naam dana am tiyaaba, waaye tiyaaba li fekk yaa ngi dund war nga koy mën a sàkku. Waaye fexe ba say doom, say njaboot, sa waa kër ñëpp ñuy joxe lu ñuy joxe ci Touba ca Kanam Nuuru Daarayni. Loolu faw nit ñi bàyyi ko xel te di ci jàpp te di ci góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne daal Touba ca Kanam wenn sànni la wu jam picc yu baree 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 bari. Ndax domaine yi ñuy intervenir ci biir dëkk bi bàyyiwuñu benn. Lépp lu Serigne Touba ñaanoon ci biir Matlabul Fawzeyni, ndax fi ñu toog nii ak fi mu ko ñaanee woon sorewut. Touba ca Kanam ma ngi cay intervenir, ma ngi cay def kemtulaay kàttanam. Fa mu ca toll nag mooy fi mu tollagoon ci ay koom-koom fa la ca toll. Waaye bis bu ko weesoo dina ko gën a weesale. Commission bii di commission sociale tamit la même chose. Nga xam ne damay wax ne bu Touba ca Kanam yemoon ci commission sociale bu Touba ca Kanam képp réussir na. Li ñuy def ci dëkk bi, di taxawu malade yi, di leen tabaxal ay toilettes, di leen tabaxal ay néeg, di assister ñi nga xamante si ñoom ñooy jàngale daara alxuraanu karim bi ak yu baree bari, fànn yu baree bari. Loolu kenn ku ne war na cee góorgóorlu. Ginnaaw bi nga joxee sa 200 ci Touba ci Kanam, nga sasoo weer bu dee wu nekk nga yëkkati loo am ci at yi, xéewuñu dërëm ba milliard, nga yónnee ko commission sociale bu Touba ci Kanam ngir ñu mën cee taxawu ñi nga xam ñoom ñooy néew ju doole yi. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen. Rafah TV saa su nekk dañuy am mbégte di waxtaan ak yéen, ndax ñun ci kër gi la ñu bokk. Seen liggéey bu rafet, macha Allah, ñu ngi koy rafetlu te di leen ñaan suñu borom yëkkati télé bi ba mu gën a màgg.
Amiin yaa rabbal
yem ci yeneen niveau yu ama am solo ba ñu dégg télé yëpp ñu dégg leen fa. Di la gërëm yow tamit ci sa disponibilité, parce que ku ne xam ne guddi na waaye teewul yaa ngi fi toog def sa liggéey. Di gërëmaat bu baax commission sociale bu Touba ci Kanam bi yëpp ci njiital Sëriñ Moutala Abdou Fatah ci liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi ci taxawu askan wi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina walana Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain.
Jërëjëf Serigne Mbacke Seye. Moo ngi xam moom dama leen ko waxoon ca njëlbeen la, mooy chargé de communication commission sociale bu Touba ca Kanam. Amoon nañ mbégte ak bànneex séq ak yow jataay bi, waaye itam comme noonu nga ko waxee rek, sotti ceeg def ci la rek, ñoo bokk fu ñuy roote, ñoo bokk fu ñuy yóbbu. Rafetlu nañ sa teewaay fii ci kër gi, di la waxati comme noonu nga ko waxee, Touba ca Kanam ak Rafah TV du tey, démb la, te kóllëre gi fas nañ yéene mu continuer. Ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit ñi nga xam si ne ñoo doon topp ci plateau bi, di leen jox dig daje ci beneen plateau. Jërë ngeen jëf.